Beaucoup Didi, ma lay jaajëfal bu baax a baax. Tey nag dañ koy daal di dooree ak Le Quotidien. Moom nag mu dikk ci modification article L29 L30, daal di xam ne que ne daal Pastef foofu la ci Assemblée nationale moom mooy buum di buum bi, maanaam daal majorité bi moom moo ko daal di yor. Moo waral rek boobu les loi dañ ko daal di adopté. Maître Bamba Cissé tamit daal di fësal xam ne que ne daal Ousmane Sonko mësut a génn ci li nga xam ne rek moom mooy liste électorale yi, maanaam daal dafa éligible, mën na bokk ci ay élection. Loolu nag nekkutul loo xam ne ab débat la. Ki nga xam ne rek moom mooy Aïssata Tall Sall, moom nag daal dina xam ne que ne daal bile loi ab loi bu dangereuse la, maanaam loi la boo xam ne daal fam ñu nar a yóbbu nekkul foo xam ne rek fu baax la. Les Échos moom nag daal dikk ba léegi ci vote modification wu article L29 L30 du code électoral, di xam ne daal que ni def nataalu Cheikh Bara Ndiaye ak Félicité Sarr mi nga xam ne député Pastef la. Moom itamit mook Cheikh Bara nag daal di jokkalante li nga xam ne rek moom mooy ay kaddu, naam ba xam dóorante am naam déet, wala ku jigéen ki dóor na koom déet. Loolu nag mën naa ni ab mbir la boo xam ni nit ñi ñu ngi koy wax, mais liñ ci mën a jàpp daal mooy que ab jokkalante kaddu amoon na foofu ci assemblée ba ci diggante ñaari député Pastef yi. Bu ñu fa jógee, dañuy daal dem ci L'Observateur. Moom nag mu dikk ci libération wu Farba Ngom, mbirub 125 milliards yi. Ki nga xam ne rek moom mooy Farba, bàyyi nañ ko mu ñibbi këram, waaye nag ay avocat am nee nañ kat li ni mel ñoom doyu leen benn yoon. La ñu dëkk dañu bëgg rek mooy que non-lieu ñu def ko rek ci bile dossier. Vox Populi moom nag dikk ci rencontre bi dox ci diggante ministre de l'Intérieur maître Bamba Cissé ak waa société civile ak ñi nga xam ne rek dañoo yor ay parti politique. Ñu gis ne daal dafa am ñoo xam ne dañoo boycotté boobu les rencontre, muy waa FDR ak Nouvelle Responsabilité bu Amadou Ba. Ñoom nag teewuñu ci li nga xam ne rek moom mooy boobu les jotaay. Ñu daal di door li nga xam ne rek moom mooy actualité bi ak la nga xam ne moo xewoon ci Assemblée nationale jour bu ñu modifié li nga xam ne rek moom mooy article L29 L30. Pastef na nga xam ne rek noonu la daal di taxawee, daal di adopté li nga xam mooy boobu les loi bi permettre ñëpp rek mën a bokk ci li nga xam ne rek moom mooy ci joŋante yi nga xam ne moom la ñu dëdmal. Waaye tamit guerre bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci biir Pastef, rawatina Félicité Sarr ak ki nga xam ne rek moom mooy Cheikh Bara ci Assemblée nationale. Oustaz, naka nga gisee li nga xam ne rek moom mooy géewu politique bi, rawatina diggante le président Diomaye ak Ousmane Sonko, ba ci seen ay ñi nga xam ne seen ay ñooñ lañ ñu ci nemmeeku ay mbir?
Waaw, jërëjëf Ndeya, macha Allah, amati mbégte ak contentement ci daje bi ñuy daje àjjuma ji jot. Yàlla na ko Yàlla, yàlla na sax. Waaw, mu mel ni Sénégal moom politique bi fi mu toll, yaakaar naa ni ñëpp a ngi seetaan. Toll nañ ci benn étape boo xamante ni bii xiiroo ak ŋaayoo day am, mënul ñàkk. Pouvoir dina am nu muy déggee, opposition dina am nu muy gisee. Waaye li am solo ba am solo rek mooy ñu retrouver wu ci loo xamante ni intérêt Sénégal la. Loolu moo ci am solo, ñu retrouver wu foo xamante ni ak lu mën a xew day doon intérêt Sénégal. Ah, mënul ñàkk nag, coow yi mënul ñàkk, ndax politique moo mel noonu. Il faut que opposition bi génn, parce que nag heure bi jot na, parce que bu ñu opposé wul, pouvoir bi ni mu fi nekkee, am na ay programme yi mu teg, am na yoon yoo xam ne teg na ko ngir bëgg fayewu Sénégal. Il faut que, parce que li ci gën a yéeme ndeyaa mooy entre Diomaye ak Sonko, affaire bi dafa xaw a doy waar. Diomaye ak Sonko, boo seetlee da nga naan sax toll nañ ci débat yi fi mu am xiiroo gi ŋaayoo gi, da ngay jàpp ni xëy na Diomaye mooy pouvoir, Sonko mooy opposition. Parce que man damay wax ne opposition bi déggatuma leen. Man personnellement, opposition bi déggatuma leen taxawaay bi ñu war a am ba ñu mën a xam ni ñii ñooy opposé. Loolu politiquement waa Pastef wala boog ba ma ni régime bi dañu leen a écarté, dañ leen a rey. Bu fekkente ni nii ñu fiy doxee nii laa wax, da ngay dem ba dootoo déggati sax benn leader politique. Déggatoo ko ndeyaa. Man déggatuma benn leader politique boo xam ni kii mën ngaa wax ni moo giite sax opposition bi, nga mën a am yaakaar ni kii am na lu mu mën a jàkkaarloo ak gars yi. Problème bi, problème mu entre Diomaye la ak Sonko. Ñoo nekk ci terrain bi actuellement, ñoo nekk ci terrain bi. Loolu laa gis ndeyaa. Te su fekkente ni coow li nga xam ne am na barki démb Assemblée nationale, débat bu rëy boobu am fa, dafa jar a calculer. Calcul bu rëy dafaa nekk de.
Ah bon?
Waaw, calcul bu rëy dafaa nekk, parce que su fekkente ni validé nañu li nga xamante ni moo taxoon ñu daje barki démb assemblée. Mais bu fekkee ne valide na, xam nga foofu député bi voté nañ ko.
Ouais, effectivement.
Mais bu ko Conseil constitutionnel appliqué, Mais lan mooy doon ëllëgu Diomaye coalition? Lu jar a lijjantee ngoom. Est-ce que yaa ngi dégg? Lu jar a bàyyi xel, point d'interrogation la foofu nag. Xëy na après du ñàkk gars yi dinañ ci yaatal. Mais loo ci mën a dégg, opposition bi moom seen taxaw dafa jot, il est l'heure. Ak fu ñu mën a nekk, tekkaaral gu bari day taxit benn sens du ci am. Bu dul loolu tam, bu fekkee ne opposé wuñu, ñu xamee ñu ni opposé wuñu, ñu bàyyi gars yi ñu doxal. Ñu xam ne actuellement nii fii ba 2029, est-ce que dina jar sax élection? Parce que opposition boo ko gisul, opposition mooy neexal réew. Nga mën a gis leader taxaw, ay nit ànd ak moom, ñu ànd liggéey, loolu mooy doxal. Loolu mooy dox. Ba pare ndeya ñu bàyyi trac bi ñuy def ca assemblée.
Maanaam?
Waaw, trac ci entre Anta Babacar Ngom.
Ah ok.
Dimension bi mu waxee ci sama déggin man. Dimension bi Anta Babacar Ngom waxee. Parce que nee la ku ci ne ak sa déggin wax. Xam nga yére bi ñu solal Sonko jot na ko, jot na ko sëkk. Wala caaya bi ñu solal Sonko jot na ko sëkk. Mais jëraatul woon république gu xuloo. Parce que foofu di buñ dinañ dem ba assemblée, fi ñu mujjee mooy saagante. Te gis nga loolu, buñ ko arrêté wul, buñ ko arrêté wul, ni ndaw si, ni raw si ndaw si defee réplique moom, rafetlu ma réplique ndaw si. Parce que Anta li mu wax, pour man, man maay wax nag sama gis ak sama déggin, pour man mënoon nañ ko yemale ci cadre li yére bi ñu solal ndayaa wala caaya bi ñu solal ndayaa jot na ndayaa, loolu jarul coow.
Jarul woon réplique.
Jarul woon, jarul woon. Bu ñu tuddee caaya ba ca diw ma ca nengaleer, loolu c'est des détails yooyu indi nit ki ñëwaat taxawaat position mel ni Oustaz, mel ni Souleymane day tontu, te bu tontoo mën na ëpp, mën na dugg ci leen mu jur nag ay histoire, ay werante. Assemblée daal bu ñu fa ñëwee jamono ji, li ñu leen di xaare mooy ñu teg carte gi sur table, waxtaane xam-xam Sénégal ñu mën cee jariñu.
Am na Am na solo bu baax a baax, Oustaz.
Loolu laa ci amoon.
Ñu jàll ci Bambi. Naka nga gisee la xew Assemblée nationale, waaye tamit opposition bi jàpp ni li nga xam ne modifié nañ ko pour Ousmane Sonko képp la, alors que Ousmane Sonko mën naa bokk ci ay élection, ak i tamit altercation bi nga xam ne mekkoon nañ ci diggante Cheikh Bara Ndiaye ak Félicité Sarr? Ndiki démb nag Cheikh Bara expliqué na mbir mi naka la demee.
Ndeya, maa ngi rafetlu trois points nga indi. Damay ñëw ci Assemblée nationale d'abord, di wax oustaz ne ko Ousmane Sonko dafa am baay, am ay doom, am ñu ko bëgg.
Waaw, pour man
Buñ ne xaaral, damay tontu, da nga def réplique, damay def réplique, ba ngay wax dagguma la am déet. Ousmane Sonko dafa am baay, am ndey, am ay doom. Tu m'entends? Dégg nañ li nga wax, yaa ngi dégg. Kon ku tudd buñ ne caaye bi ñuy ñaw pour Ousmane Sonko ko tax a jug, réplique soo Bousso, Maïmouna Bousso am na droit mu def réplique. Si c'était moi aussi, sama leader ñu tudd caayaam ne moo tax ñu koy ñawal caaya, damay dem ca la ma saf ma wax. Loolu du gàcc ci assemblée, du nëgguleet, ndax seen article moo leen may ñuy wax lu leen neex. Mais bu ñu génnee, comment il s'appelle, borom cuuji mu tudd ki ngay plaider, Anta, waa li ngay leer, Anta Babacar. Waa déglu ma Oustaz, d'accord, Anta, mais Anta Babacar, loolu caay jooju mu tudd, du ko tudd ci plateau comme ni émission nii am. Su ko tuddoon, du ko ci tuddoo, du ko ci tudd, sañu koo wax. Bu ko ci waxee tamit, xaaral, waa léegi dara nekk si léegi kon ana gravité? Waa léegi kon oustaz, ana gravité? Man oustaz laay wax, ana gravité?
Xalaatam la kii.
Waa léegi Oustaz, yow da ngaa wax ne waaw.
C'est ça, c'est ça wat merci.
Jàpp ay détails la.
Ay détails.
Waaw, wax ne li gën a am, wax nañu loo mais dafa loolu noonu nit ñi di wax. Ay détails la, bu ñu ko jàpp.
Waaw.
Dafa am dara kenn de.
Waaw, léegi nag Modou, may wax oustaz Modou.
Mu gën a garaaw caay.
Voilà.
Modou, damay wax oustaz ne ko loolu du détail, ndax assemblée dóorante jug na fa.
Waaw, am na fa moom.
Ay saaga jug na fa.
Waaw.
Ay yu gën a ñaaw jug na fa. Kon loolu du fee. Man loolu du ma ci wax.
Waaw, dëgg la.
Gis nga, boo nekkee ci binc daal ndeyaa, booy wax li maam Cheikh Al Maktoum doon wax, bul jàng wax, jàngal tontu. Boo waxee dara, bul xaar, bul xam lan lañ lay tontu. Loolu moo am assemblée, loolu je passe. Su ma ñëwee ci waxu Cheikh Bara, dama koy féliciter, gentleman la. Cheikh Bara dafa def jardin, ndekete ndeke ndongo daara yi nag tubaarkàlla laf ca tey laa gën a xam ñoom ñooy kan ci réew mi. Moo tax ko am sa doom ju góor ak sa doom ju jigéen, ma ne ndeyaa yóbbu ko mu jàngi alquran, ndax day yokk leeru dënnam ak fulla ak fayda. Cheikh Bara bu loxoom laaloon ndaw soos tey, simulation boobu tey waxatuñ ko, parce que boobu balaa ñuy dindi ay immunité parlementaire dañ koy yóbbu directement. Député PUR yi fi nekkoon anañu ku ñeme yàlla kooku ne woon dafa ëmb te dëkkoon xoma fan, ndaw sax Ami Njaay ñii bi, ah dañ maa wéq ci bi, dañ maa dóor ku boobu lañ doon pare Cheikh Bara, parce que Cheikh Bara dañ koo xiif, que ça soit clair. Gis nga booy ut nit di ko ut, di ko ut muy daw, nga di ko ut muy daw, di ko ut muy daw, fa nga ko war a utee nga xam ne bu ko fa fekkoon tey mu riposté, kon ndeyaa tey duñ toog fii di wax ñu ngi koy ñaanal wala ñuy maara dee taali te yàlla bu mu am.
Gis nga politique bii, kenn ku ci nekk dangaa war natt sa bopp ne lim la jaral, jaral na ko lu pour sa morom. Te kenn ku ci nekk ka ngay défendre moo la fa teg. Anta coalition moo ko def honorable député. Cheikh Bara coalition Sonko ko def honorable député. Pour 5 ans. Yal na leen jig te ñu yeggal jàmm, ñu dimbale ñoo ko ay dissoudre ay assemblée. Au nom de quoi ñuy dissoudre assemblée? Te ñoom ñu am majorité. Diomaye moo nekkoon Sonko, Sonko moo nekkoon Diomaye. Certes y a un problème. Am na léegi la moo si yoonu yeneen député yi soxoreew ma leen, muy opposition ko muy pouvoir. Su ma jógee ci loolu, muy sama deuxième point, ma ñëw ci troisième point bi. Cheikh Bamba Cissé, dama koy remercier Ndeya. Def na lu rafet. Ndax gis nga àddina bi, Sénégal pays dialogue la, pays laïque la. Am nañ droit ñu wax, libre nañ ñu wax. Ni ko Khady Diouf libre, oustaz ak man ak ñun ñëpp. Tu vois, te li mu def rafetlu naa ko. Opposition bi tam seen droit la ñu nekk. Li tax ñoom demuñu ou assisté wuñ ñu boy wala boobu duggul. Troisième question bi, relancé ma.
Voilà, muy ci loi bi.
Baa ma dooli.
Presque.
Ah.
Voilà, parce que article bi la L29 L30 beeg yooyu.
Article bi, incha Allah, Ndeya, Cheikh Ba, waaw, ma jëlaat ci Bamba Cissé.
Jàll Voilà.
Mais article bi dama koy rafetlu, Ndeya, parce que majorité bi instant yi Pastef ñoo ko am.
Dëgg la.
Macky Sall nekkoon na fi am majorité, lu mu bëgg a jàllale mu jàllale. Li may ñëwaat di wax ci loolu rek, parce que ñenn ñi ne nañ diisoo amul, ñoom dañoo ñëw def li leen neex. Man j'aimerais bien nag, Ndeya, ñuy diisoo. Gis nga boo amee majorité, état nay diisoo ku mu mën a diisoo ak assemblée, jarul ragal. Parce que lu ñu bëgg mu jàll mu jàll. Ah, peut-être nag dernier mot conseil constitutionnel lay revenir. Donc kon ma bañ a foncer, bañ a lekk li ma sama lañ ci li ma war wax ci Bamba Cissé. Ndeya daal may wax ne député yee nañ xam ne ñun sénégalais yi ñoo leen fa teg. Décret état président tegu leen fa, ñun ñoo leen voté, ni ñu votelee président Diomaye ñu teg leen fa. Nañu nemmeeku seen askan, bàyyi xuloo beeg xiiroo beeg provoqué beeg ŋaayoo beeg lekkante bi, nañu arrêté. Parce que jigéen ñi dañoo am ndey, am ay doom, rafetul ci seen der. Nañ xam ne politique jarul lii, lii dafay jeex, l'histoire retiendra pas. Gouvernement bi day jeex, ñeneen ñëwaat, ñeneen ñëwaat, ñeneen ñëwaat, état continuité la. Kon li ngay def ak ki ngay xeexal aussi, bu ko jaree tamit nga modérer sa langage, mesurer te xam ne àddinaa ngi leen di seetaan. Ndeyaa, technologie dafa avancé, ñi seetaanatu télé yëpp ñu ngi ci internet bi. Te fii loo fi wax dañ la koy dagg-daggee, di la ko dagg-daggee, di la ko dagg-daggee. Kon xiiroo bi jaru ko, ŋaayoo bi jaru ko, kenn ku ci nekk nag am nga droit far. Tey la far neex, waaye képp ku nekk assemblée fee nga bokk ci 130 députés yi, ci Pastef nga jàlle, que ça soit clair. Ak foo munti ko demande nag, loolu yow la, nga nekk xawma lan yee nag nga nekk.
Am na solo Bamba.
Ñoom la.
Merci beaucoup.
Voilà.
Voilà, am na solo bu baax a baax. Baye Assane, naka nga jàngatee mbirub Assemblée nationale la fa xewoon ak i tamit modification article L29 L30 bi ñu jàpp ne pour Ousmane Sonko dong la, alors que am na ñu bëri ñoo xam ne mën nañ ci jariñu ak li fa xew ci Cheikh Bara Ndiaye ak Félicité Sarr?
Waaw, am na solo. Lii nga xamante ni am na.
Waaw.
Bu gaa yi wax di daw affaire bi, jur ñu koy daw. Lii ñu yóbbu ensemble pour Ousmane Sonko la. Ay député am woteel ko ko. Ay député am Ousmane Sonko, président ba si Macky Sall dafa ñëw, ñu teg ay ndëgg sërëx, ñu écarté Ousmane Sonko, tegal ko ay ndëgg sërëx. Bi ñu ñëwee, ñu daal ni lii ñu teg sunu leader bi di Ousmane Sonko ba mu teeñoo bokk ba tànn na dakk na fi jóge, daal di koy dugal, ñu daal di koy dindi. Nga xamante ni duutu dalati Ousmane Sonko, waaye duutu dalati keneen kuy ñëw. Mais nag damay gis nit ñi ñu si bëri naan non, Ousmane Sonko taxut, Barthélémy Dias ak Khalifa Sall ak Karim Wade. Ba pare nga ne ñooñu duñ ay politique, ñooñu duñ dara, pare nañ ci réew mi. Kon ñooñu loolu lañ koy defale. Ki nga jàpp ni kay moom la Sénégal yi bëgg, ki nga jàpp ni élection yi di ñëw moo fiy ñëw, moo tax ñu def ko fi. Mais yow Khalifa Sall, yow nee nga jeexal na. Karim Wade nee nañ nanguut a dugg si réew mi. Barthélémy Dias nee ngeen ñetti nit topp ko. Amut ko ànd ak Barthélémy Dias ku dugal projet de loi bi, amut ko ànd ak Khalifa ku dugal projet de loi bi, amut ko ànd ak Karim ku dugal projet de loi bi. Waa Pastef ñoo dem jël ko, dem dugal ko ensemble, nañ ko wote, ñëpp bokk. Ngeen ni Sonko taxut. Man ah non, ñoom ñoo siy daw, li ñu siy daw laa xamut quoi. Maam Sonko mi leen liggéeyal, Sonko dawut ay responsable, dafa ñëw taxaw ni man yéen laa tànn, yéen laa fa teg. Ñoom ñu ñëw ni Ousmane Sonko danañ la taxawu ci lii te lii du yoon. Mais dañuy neen la lu koy dawale Sonko naan non non, Sonko taxut, Khalifa ñoom ak ñoom Barthélémy Dias ak ñoom nangam. Ma ni Sonko tax. Bu doon Khalifa, bu doon Barthélémy Dias la ñuy sowee, danañ ko sowee sa ak maire de Dakar bee duñ ko fa jëlee. Danañ ko sowee député assemblée gii, ñoom ñoo ko signalé kii ko ba jëlee ko fa. Kon ñii taxuñu, Sonko moo tax ñu def ko te war nañ koo def. Nañ assumer seeni responsabilité, war nañ koo def ndax warutoon a egsi fii. Président Bassirou Diomaye ba mu faloo semaine ba sa topp waroon naa mën a dugal lii ni wateel leen ma ko, Sonko bokk. Dindi mbooleem lu ñu tegoon si kaw bopp Sonko, mu dindi lépp teg fële ndax Sonko lépp moom la. Mais lu mu gën a dem loolu du ko gën a tee man ndax day gis loo xamante ni dana jar du ko def.
Mais bi mu doog a faru rek si la war na taxaw jël ay responsabilités am ni leen dogal yi may njëkk a jëm, dogal yi may njëkk a jël ci réew mi mooy lépp àq ak yelleefu Sonko ñu delloo ko. Jël lépp ba lépp mat, mu doog a pare pour liggéeyal réew mi. Man daal lii laa ci xalaat.
Am na solo, merci beaucoup Baye Assane. Modou, mbiru Assemblée nationale, rawatina la nga xam ne moom moo fa xewoon, Cheikh Bara dim bañ ko déggee dafa xam ne que ne félicité la ko wax rek mooy que attaque yi nga xam ne mi ngi koy def le président Diomaye, moom Cheikh Bara ji gisee ci ne daal kon Ousmane Sonko mën nañ ko wax lu nekk, waaye président Diomaye loo ko wax rek ay nitam daal di jóg dal ci sa kaw. Nag nga jàngatee loolu?
Waaw, pour man de loolu waruñ koo ñaawlu. Ndaxte Cheikh Bara mu ngi bëgg li mu bëgg wax Diomaye, te am na ñu koy rafetlu. Loolu nag mooy démocratie. Tey jii am na ñoo xam ne am na lu ñuy wax Ousmane Sonko, ñun dañ koy ñaawlu. Waaye ñun ñu koy ñaawlu duñ wax lu mel noonu keneen. Kon àdduna noonu la, c'est-à-dire que pour man loolu incident bu ndaw la, xëj na ndaw si voilà ñoo bokk fi ñu faral.
Ñoo bokk fi ñu faral.
Mais xëj na ni Cheikh Bara di demee moom àndu ci. Loolu nag mënuñ ko bañal kenn ndax assemblée bërëb bu kii la. Mais loolu c'est pas le plus important. Lépp solo mooy liñ doon liggéey ca assemblée ba. Ndax assemblée yàgg na am ay rëy rëy la, comme ni ko Bambi waxee, doorante nañ fa, xeex nañ fa. Rappelé na incident bi amoon ci diggante waa PUR ak waa Yewwi Askan bi ak waa APR. Mame Diarra Fam mii dóor nañ ko fa. Xam nga kon yooyu assemblée comme li altercation entre ñaari nit, donc je pense que ne ñoom seen ay dafa bi seen kilifa dina leen woo mu rappelé leen à l'ordre. Lépp importance mooy lañ fa doon def. Xam nga Baye Assane, mun naa d'accord ak moom, mun naa bañ a d'accord ak moom. Xam nga loi bu ñu jël rek dafa am ay nit ñu tax ñu jël ko. Loi bu ñu jël dafa am ay nit ñu tax ñu jël ko. Mun naa wax loi yu bari yi nga xam ne yi gën a siiw. Damay jël loi Ezzan, loi bi nga xam ne moom moo amnistié fait yi amoon ci biiru Maître Babacar Seye. Bi ñu koy jël pour ñu tëddoon kaso la. Mun naa tudd ay nit, mais comme ñu ngi fi di nekk espace bi di wax, jarul ñuy tudd seen tur, pour ñooñu la. Loi Sada Ndiaye bi nga xam ne dañ ko doon jël pour président assemblée di def benn at. Bi ñu koy jël pour Macky Sall la. Yaa ngi dégg, malgré après an delloowaat nañ ko ni mu bi ñu faagaagalee Macky Sall ba pare, après bi Moustapha Niasse ñëwee def ko benn yoon, après delloowaat nañ ko fa mu nekkoon. Xam nga bi ñu koy def kon pour Macky Sall la woon. Loi bii dugal Khalifa Sall ak Karim Wade, bi ñu koy def pour kan la woon? Pour Khalifa Sall ak Karim Wade. Ndax boobu noonu bu ñu bëggoon ñëpp bokk, am na nu ñu koy bindee, kon tey L29 bi kenn du ko laalaat. Bi ñu dugal Khalifa Sall ak Karim Wade, am na ñoom ni ñu ko doon bindee, kon assemblée du ko càmbaraat nii. Kon bañ ko laalaat tamit pour Khalifa ak Karim la woon, ndax dañ cee yokkoon ne ku président gracier mën ngaa bokk. Ñoom ñaar président gracier leen ñu bokk, waaye ñoom bu ñu bëggoon Ousmane Sonko bokk ci dong, dañ koy dindi comme ni ko Pastef bindee, boobaa kenn du ko laalaat. Kon ñi wax naan ay loi bi pour waa Ousmane Sonko la, ñoom yàgg nañoo def loi pour nit ñi bëgg a defal loi. Kon loi moom da nga koy def pour des faits, mais après na nga ne à l'avenir lii bu mu amati. Léegi nag lan la Pastef def? Man dama gëm ne Ousmane Sonko amul woon problème pour nekk candidat. Wax dëgg fa loolu laa gëm, ndax plusieurs raisons yoo xam ne ay termes juridiques la, mën nañ ko wax, amnistie nañu nanga man yëpp def nañ ko. Ba moom mu voté, Maître Bamba Cissé dégg nga mu ne Ousmane Sonko mu ngi ci biir liste bi. Waaye bii buñ ki ci gën a bénéficié wu Barthélémy Dias la, ndax Barthélémy Dias condamnation dafa confirmé, te Barthélémy Dias ay feem bokkul ci amnistie bi. Kon moom moo ci gën a bénéficié. Dina am ñeneen ñu ci bénéficié waat, ndax ñooñu délai yi dalagul seen kaw. Kon loolu kay, waaye li kii mooy esprit loi bi, mooy ñu bañ a traité kenn mu bokk ci ay élection. Loolu mooy esprit loi bi. Su nekkee ne am nga caution, sénégalais yi pare nañ la, pare nañ la, am nga 35 ans, mais demal nga bokk, sénégalais yi ñooy fal. Dama dégg nag Fadel Barro.
Fadel.
Mu ne loi bi ay violeur rek, ay nangam ay nangam waruñ ci bokk. Wax na dëgg, wax na dëgg, ay violeur ñëpp, ay violeur moom warul nekk président Sénégal ak ay crime ak nangam nangam. Waaye bu ñu ci génnoon ñuy tux yàmba comme ni ko Sa Ndiogou waxee.
Merci beaucoup.
Kon am na ñoo xam ne nekk candidat. Waaw, dañ ko mën nañ ko ci boole ndax drogue crime la.
Waaw.
Te yàmba drogue la. Kuñ fekk nga yor ko dañ lay jàpp. Kon kay war nañ cee génnee ñiy tux yàmba.
Ci.
Xam nga wax ju ñaaw dafa dëkkul fa ñu bi ñu nekkee lycée Valdiodio, nekk ay boy, dañu amoon ay grand yoo xam ne ñu doon tux yàmba ci lycée ba.
Ñun génération 97, 98, lycée Valdiodio. Ñun ñëpp fa lañ nekkoon ah, ñun ak ñoom Fadel ak gars yi fa lañ nekkoon ah. Mais am na grand yoo xam ne ñu doon tux yàmbaa foofu ñaari tali. Xam nga waaw, te ñun xam nañ leen. Te grand yi tey ñu waaw, tey grand yi ñu leen di gis ci non tey grand yi ñu leen di gis ci espace bi, ñuy waxee noo xam ne mën nañ leen fàttali loolu quand même. Kon loi nañu xool njëriñ bi muy am ci askan. Ay nit, ay candidat, loolu Abdoulaye Wade def na ko de. Abdoulaye Wade baar na fi Youssou Ndour ak Kéba Kenn ci ay faute de parrainage. Mais Macky Sall moom bi mu ñëwee, bu ñuy déposé, nit ñi dañuy tiit. Nit ñi dañuy tiit quoi, naan ma kan moo war a bokk, kan war a bokk. Depuis quand ñoo fii Landing Savané, Abdoulaye Bathily, Amath Dansokho, Abdoulaye Wade, Abdou Diouf, Cheikh Abdoulaye Dièye, bari nañu, Ibrahima Fall, Ibrahima Fall candidat Ibrahima Fall, Baye Fall nga xam ne candidat la woon, Ousseynou Fall, Ousseynou Fall, merci Baye, ak ñeneen ak ñeneen ñeneen yàgg nañu déposé. Booy déposé doo xalaat ñaana yow di nga bokk wala doo bokk.
Waaye fii amul nañ si war a Mooy ki nga xamante ni dafa jiite liste.
Waaw. Waaw.
Dem campagne. Wër 14 régions yëpp ba gagné.
Waaw.
Ñëw askan wi tànn ko teg ko ensemble. Nga signalé ko, génne ko ensemble bi. Ak ki campagne at ba gagné mairie. Nga daal di koy signalé ñu
Léegi loi bi bàyyi day, waaw, léegi loi bi day réglé loolu bàyyi, xam nga dafa bàyyi loi bi day réglé loolu. Gis nga, xam nga tey Pastef amoon nañ député bu dëkk Gueule Tapée xaw ma. Fal nañ ko. Waaw, dañ ko génnee. Tey jii bu ñu ko deful, Cheikh Bara Ndiaye mii mun na nit mun na ko plainte, Bambi mi mun na ko plainte pour diffamation. Ñu amende ko 200 000, ñu rocc ko assemblée. Est-ce que yaa ngi gis ba ma lay wax? C'est-à-dire que loi bi li muy yàq moo bari. Léegi nag ñu defar ko ba nga xam ne juge bi, léegi juge bi mooy wax kan moo war a, maanaam tey bu ñu ma condamné woon man, juge bi mooy naan Modou mi nangu naa ay droits civils am pour 5 ans. Man boobaa lépp luy joŋante fii ci Sénégal du ma ci bokk pour 5 at. Loolu justice moo ko wax, te loolu moo nekk ci loi bi, te loolu moo nekk ci loi bi.
Loolu am na solo.
Léegi nag nañu kii, maa ngi guddal, xam nga fii daal réew mi ñun ñëpp xamante nañu. Mun nga fay teg ci télé bëgg a wane ne yaa baax, yaa nangam, te loolu amul njëriñ. Sénégal, sénégalais am nañ fulla. Tey bu ñu demoon ba ne un criminel sénégalais ne ñoom ñoo bëgg mu jiite leen, daf leen a war a jiite, ndax loi démocratie moom loolu ñoo ànd. Te nit ñi bu leen neexoon tey ñu ok ñu jël benn nit boo xam ne daan nañ ko pour crime, mais mu épuisé peine ba pare ñëw laaj réew mi, sénégalais yi wóolu ko jox ko. Sénégalais yi ñoo moom réew mi, ñooy xool kuñ ko jox. Mais beneen nit yow mënoo toog ci sa bureau wala nga toog sa plateau télé di xalaat naan kii moo war a compétir ak kii warul compétir. Loolu moom vraiment jaaduwul.
Am na solo.